Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbooloo mi topp chaîne YouTube bi di Wérgu Yaram Sihaatul Jism, ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, tey nag ñi doon laaj ci wàllu ñaan yooyu baax lool ci wàllu jafe-jafe am doom. Ñi nga xam ne buñ tolloo ci am doom daal, buñ tolloo ci mucc day jafe lool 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 lool, te loolu wax dëgg Yàlla jamono ji métti lool. Képp koo xam ne sa soxna mu ngi toll foofu, bu àggee ci weeram moom sa fit wi ci sa bopp bi lay nekk, ndax yi ciy xew fu mu ne ku ne xam na ko. Ak it barab yi nga xam ne nag fi lañ koy defee léegi, mu mel ne dafa am yoon woo xam ne it daanaka moom lañ bëgg a sóob ñu bëree bëri, te mooy xotti ko jaaree ko feneen furut fi nga xam ne fi la waroon a jaar. Xëy na bu njëkk mag ñi néegandiku guñ ci daan am, léegi daanaka daa mel ni loolu moom itam fu mu ne daa bëgg a jeex. Ba tax na fu mu ne ni daanaka ñu bëree bëri, ndax loolu boo ko déggantee boo ko déggaatee lu sore sore lay doon. Diw dañ ko opéré moom xam na doom ñu opéré ko, daanaka boo ko déggantoo da nga toog diir bu yàgg dootu ko dégg. Léegi nag dafa mel ne ñett ñu am ñaar ñëpp daanaka loolu la ñuy def, te yooyu it fu mu ne wax dëgg Yàlla mu yóbbu loo xam ne daanaka fu mu ne genn wàll ñi ñu koy def ñépp ku ko ci man amul. Balaa loolu di jeex rek fekk borom jeexal tàkk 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 tàkk, fekk ay bokkam jeexal tàkk ci wala ñu daj ca loo xam ne daanaka dootut. Kon nag loolu lépp loo xam ne mën na ca dimbale nit, te mag ñi kat loolu amoon nañ ci ay ñaan yi ñuy wax ni ñaani ki tegtal yoo xam ne yu yombul lool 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 lool, yoo xam ne ku ko mës a def doo génn fi nga ne mukk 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 te amoo doom, ak lum jafe-jafe-jafe Yàlla mën na ci def tawfiix. Loolu moom ma tax li may wax ci ñaan yi, tonte ñu ngi wax ci garab yi di wax garab yi li may jëriñ, garab yi li may jëriñ, wante ñaan yi moom moo ëpp doole garab yi fépp. Loolu moom weranteesu ko, ndax xëy na garab yi moom man nga ciy tënk di la xam ferñeent sàngam moo ci nekk, ferñeent sàngam moo ci nekk, ngir mu bu ko nit ki jëfandikoo mu dimbale ay gelilam yoo xam ne léegi ñu nangu wala ñu man loo xam ne maluñ ko woon. Wante loolu ñaan yi ci boppam nag ñoom da koy dégg, dafa am communication boo xam ne day jaar diggante ñaan yooyu ak gelil yooyu, ba nga xam ne tey suñ ko jàngee wala ñu jëfandikoo ko, moo xam ñu bind ko mu naan wala bind ko mu takk wala mu ñaan ci ñi ko gëm nag, ñu xam nañ li ci nekk. Te li may wax ni bu yàggu rek am na koo xam ne yóbbu nañ ko hôpital ci barabu ameekaay doom yooyu, mu fekk fa ku sonn lool, yàgg fa lool te dara xewul. Moom bi mu ko yóbbee ñu indil ko saafara, yóbbu ko saafara soo xam ne bi mu koy naan rek, moom mi ma ñëw bi mu koy naan ci la am doom. Waaw, amul sax taxawal ba mujj na Yàlla xam ne ki nga xam ne dañ ko waa fekkoon, nga xam ne toog na fa diir bu yàgg boo xam ne lu ne def ñu ko teg kaas boobu waa soxna si naan am doom, kaas ba lañ sotti waa ndox ñëw jox ko ko moom itam mu naan, te ba mu koy naan moom it la ko Yàlla defal tawfiq mu mucc. Seetal loolu. Loolu biñ koy gëm wax dëgg Yàlla, coono yii nga xam ne dañ koy daj fu mu ne nii ci wàllu googu, te it ku ci sa borom kër yegg fu mu ne nii tey dootoo am jàmm, dootoo am sago, sa waa kër gi yëpp duñu am jàmm, ñëpp seen fit yaa ngi ci seen bopp. Loolu biñ daan jëfandikoo ñaan yooyu, Yàlla defoon na tawfiq ba wax dëgg Yàlla jafe-jafe yii ñu ciy dund moom daanuñ ko dund mukk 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 mukk. Nit danaa am doom rek kenn du ko yëg, nga daan xëy rek ñu ne la diw am na doom, wala nga génn dëkk ñu ne la am na doom, ñu ne lan ñu ne léegi nekk lu yomb lool. Te booba tegtali mag ñi moom rek lañ yor, du leneen. Saa buñ ko yëgee tegtali yooyu la ñu def. Léegi tegtal yooyu àgg nañ ci fu mu ne, àgg nañ sax li gën a doy waar mooy fu mu ne tey bu ci àggee ñu ne ko bul naan bul naan dara, boo yëgee matu bul naan dara. Waaw, seetal loolu fu mu ne lu gën a métti loolu. Waaw, nga xam ne tey fu mu ne yooyu ñuy jëfandikoo noonu wax dëgg Yàlla ñu doon suñu aada ñun du suñ baax nekk yi ñuy jëfandikoo léegi di ci am ay njëriñ yu leer yoo xam ne fu mu ne àgg nañ ci fu mu ne ku yegg foofu dañ lay tere ne boo ko doo ko jëfandikoo, bul naan dara, boo yëgee mat bi bul naan dara, luñ la fi jox bu ko naan. Seetal boobu coono. Te yooyu wax dëgg Yàlla ku ko jëfandikoo même boo jógee jëm ca barab yooyu sax doo yegg, balaa nga yegg rek Yàlla defal la tawfiix. Te yooyu yi koy waral dafa bëri. Liy tax léegi nit ki moom bu àggee ci amam doom mu xaw a jafe, gis nga am na ñoo xam dañuy xat seen bind day xat lool, wala sax doom ji jël poids boo xam ne loolu mën na koy def, wala ëmb bi ci boppam xëy na fi mu war a placé xëy na placé bu demee noonu, wala position bi doom ji ñëwee léegi du position bi nga xam ne moom la waroon ñëwee, te yooyu yëpp day am. Te yooyu yëpp wallahi yu ci bare bari lii moom bu agsee ñaani moom bu agsee lépp yoonam nekku ci, lépp lay ramasser mu génn ci biti. Waaw, wala sax nga xam ne tey kii tey xëy na ni mu doon dundee dundin bu jaar yoon, fu mu ne li ci gën a bëri sax mooy problème boobu, dund bi ñuy dund du jaar yoon.
Bu njëkk nit ki danaa nekk jigéen wérul di liggéey di dem di dikk ba buy am doom daanaka doo ko yëg. Léegi su yëgee moom loolu daanaka dootu def dara, ñu aaye ko lépp, mu topp ndox mu sedd mi, glace gi, mburu meeg yi nga xam ne tey kenn xamul yooyu lay lekk te toog du yëngu. Loolu nag su ci àggee daanaka dana daj loo xam ne ni kéemaan ak suñu borom la, te yooyu yëpp daf koy waral. Ñenn ñi dootoo gis jant bi, toog rek toog rek, te jant bi am na lu ñuy wax vitamine D boo xam ne tey nit ki da koy manqué toujours, te li ko gën a mën a joxe mooy jant bi. Subaa borom boo ko gisutoo loolu daf bokk ci yi nga xam ne léegi day indi jafe-jafe yu mel noonu. Xataay bi nga xam ne tey nit ki da koy ak yenn tawat yi nga xam ne da koy am. Yenn ñi nga xam ne dañu am lu mel ni picc kajoor yooyu, picc soccet yooyu nga dal da nga xam ne da leen di xatal xat goo xam ne jéggi na dayo. Yooyu yëpp day indi jafe-jafe yoo xam ne soo àndula ndimbalal suñu borom rek mën naa tax léegi kooku sonn ca lool. Kon ñaan yooyu nga xam léegi wax dëgg yàlla daan nañ ko ci jëfandikoo te daan ci gis yu bare bari, loolu it mu ngi fi ba tey, ku koy jëfandikoo it suñu borom la la defal tawfiix. Loolu balaa ñu ci wax ñaan sax waxoon nañ ci tàndarma jooju. Gis nga tàndarma jooju ni mu ko mane, bu yàggul rek am na koo xam ne xëy na dina ma dégg, soxnaam amam doom bu njëkk bi da cee sonnoon a sonna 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 sonn ba nga xam ne bëggatutoon sax léegi loolu dal ko, mu toll fu mel noonu. Yow ba nga xam ne dañ ko opéré woon ci amam doom bu njëkk boobu, waaye yoonu ñaareel bi mu ci yeggee muy jëfandikoo tàndarma bi, yàlla xam na ne bi ñu ko indee ba mu yégee mat bi ñu indi ko hôpital, mu agsi léegi ñu dem jëli ca kër ga juróom-ñaari doomi tàndarma ñoo bañ ko ne mat la rek mu indi tàndarma jox. Bi mu ko lekkee nee na génne na julli ji, bi may noppeet fekk na léegi soxna si am doom. Loolu nga xam ne jaaxal na nit ñi, jaaxal koo xam ne jéggi na dayo. Kon tàndarma jooju moom dañ ko feddalewaat ci képp koo xam ne dafa toll ci waxtu woowu na koy jëfandikoo. Su ko jëfandikoo rek su borom mën na koy defal tawfiix, surtout bu tolloo ci weeram yi mujj yi, bis bu ne mu jël ci juróom-ñaari doom su fekkee amul tawat ju koy bañ. Loolu moom lu ci man moom bëriwul, te ñu bare bari jëfandikoo nañ ko ba suñu borom defal leen ci tawfiix. Su fekkee léegi lu mel ni ki ñaan yi la it bari na lool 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 ay tegtal yoo xam ne ñaan bu ci yeggee moom a'uuzu bismillahi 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 ma wax ko ñetti yoon, wax a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaasiru. Boobu ñaan googu ñu doon wax, loolu ñaan ak lépp la. Loolu su koy wax wala ñu bindal ko saafara rek, bismillahi bismillahi ñetti yoon, a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaasiru, ñu bindal ko juróom-ñaari yoon mu naan ko. Loolu su koy def suñu borom mën na koy defal tawfiq mu am njaboot, mu am doom léegi te kenn du ci sonn. Ba tey xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ñaan googu xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, buñ ko mënee ñaanal ëf ko ci biir bi wala mu bind ko saafara jox ko mu naan ko, su koy defee moom it juróom-ñaari yoon yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën naa am doom te du ci sonal kenn. Ba tey gis nga mag ñi li ëpp ci liñ ko daan def, gis nga aaye boobu isa samaun saqat waasina li rabbiha wa xuqat wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat waasina li rabbiha wa xuqat. Yooyu suñ ko bindaan aaye yooyu jox ko saafara bu tolloo ci mat nga xam ne dem na ba mu wóor na ci mat la toll, mu naan ko, su koy def rek suñu borom may ko tawfiix mu am doom te kenn du ci sonn, kenn du ci. Ba tey ñaan giit allahuma la sahla illa ma jaaltahu sahlan wa anta tajhalul xasna iza sirta sahlan. Lii itam suñ ko bindee ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon jox ko, bu koy naan suñu borom mën na koy defal tawfiix ba mu am njaboot te kenn du ca sonn. Kon gis nga ko yi wax dëgg yàlla daan nañ ko jëfandikoo di ci am ndam yoo xam ne coono booba yi di kenn xamatu ko. Gis nga ba tey yaa xayyu yaa xayyuma bi rahmatika astaxiisu, ñaan yu gàtt yooyu, yaa xayyu yaa xayyuma bi rahmatika astaxiisu, bind ko ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon, nga def ko saafara jox ko, nga xam ne dem na ba toll ci mu wóor ne mu ngi bu koy jëfandikoo du taxaw. Léegi suñu borom ak lum ko mën a dal, ñaan yi moom amul lii ak laa ak lële, lu ko mën a dal rek suñu borom mën na ko cay fekk, ndax kooku su ko jëfandikoo moom automatiquement yaramam dégg day wuyu ñaan gi ci boppam ci lim soxla. Xëy na sax bu dee garab yi mën na am léegi mu du li nga soxla tey xëy na fekk ko fi, wante kii moom lépp da ci nekk.
Bu koy jëfandikoo rek, suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba mu am njaboot ci du benn coono. Kon gis ba li tegtal la ci yu tënku rek, xëy na ak yu baree bari sax yoo xam ne dañ ko mën la indi fi rek, waaye loolu lu wér a wér la. Jërëjëf.